Wax garage, wax ci dem ak dikk bi ca noonee garage Morolan nekkoon weti marché central bu Thiès, waaye tey jii ñu ngi ko toxal fële ca Morolan ca sortie bu Thiès. Dawalkat yooyu lay nekk ca garage boobulee, lu ñu xamle moo di ñoom dañ leen a beddi, kenn faaletu leen.
Sant yi moom mën naa ni maire faale wunu, lijjanti wunu, ndax danoo sànni ci àll bi. Comme danoo sànni ci àll bi, mënatunoo lijjanti, mënatunoo kii. Jamono yi ni nekk ci biir dëkk bi nag, doon nañ def weer bu dee kalandoo bu nekk di nga dagg juuti 7500, mais loolu amatul léegi, ndax fii mu nu sànni àll boo xamante ni kenn nekku fi. Lii fi nekk ku si néew ñooy taqale suñuy taqale, mu métti lool nag, métti lool. Gis nga ko ci naaju, ci la ñuy yenn, ci la ñuy liggéey. Mbaar bu baax bu ñu mën a seeloo taw amul, bu ñu client mën a toog bu oto bi yeexee fees amul. Ci naaju la ñuy bokk ñun ñëpp ne ci xang-xangaaral.
Gannaaw yenn ci ay kaddu yoo xamante ne ñoo ngi ko taataanoon ci ñenn di yëngu ci borob liggéeykaay boobee, ñooñee de nee nañu ay jafe-jafe yu metti la ñuy jànkonteel ca borob boobule, ba tax na lépp li nga xamante ne moo ngi fa rek, ñoom ñee ñoo ko fa def.
Y a beaucoup de difficultés. Am na place yi ndox, surtout fii nag ci garage bi. Fi ngay duggee ci garage bi wala fi mu nga koy génn, ndox la. Bu tawee ba fees moom, oto yi foofu la ñuy fayee. Oto bu yàqu daanaka fii ngay yàqoo. Bu dee taw, benn client du mën a ñëw, ndax boo ñëwee doo am foo dugg pour mën a seelu ba mu sewet. Ah, nga continuer say activité. Ndimbal daal soxla nañ ko, ku ñu jàppale ñu jël. Gis nga ko ni ma la ko waxee, yaa gisal nga ko sa bopp sax. Duus bii fi nekk ku si néew ñoo ko taqale ci suñuy kii, suñuy poos. Mbaar mee ñoo ko def suñuy poos. État daal bu nu gestoo, tooñu nu kenn nag, yaakaar naa dañuy daan doole dong.
Gannaaw ay jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñee nekk ci borob liggéeykaay boobu di jànkoonteel, ñoom ñee de nee nañu ñoo ngi sakku ab ndimbal ci góorug Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy borom doole yi, ñu daal ci dugal seen loxo.